Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, muy jikko yoo xam ne dañu ko donn ci suñu ay wayjur ak suñuy maam ak suñuy maamaat. Tey nag ñu waxtaane yar, loolu tubaab di wax éducation. Loolu it bokk na ci li nga xam ni moom mi ngi tàmbalee raaf ci réew mi ñu nekk. Fu ndox daan tuuru moos, ku fa dem fekk fa tepp-tepp. Loolu tubaab di wax c'est l'exception qui confirme la règle. Mooy soo nee mi ngi jeexit, lu mu gàtt-gàtt xam nga ne ba tey jeexu fi, ndax am na lu fi des. Saa yoo xamee ne yaa ngi xool jëfu nit ñi, waxu nit ñi ak seen comportement, muy mag di ndaw, di góor di jigéen, da ngay tiit ci réew mi nga xam ni moom mooy Sénégal. Ndax da nga fi gis façon yoo xam ni leer na la ne lii moom 50 at ci ginnaaw rek nekk fi woon. Bu ko defee nag ñu indi wax jëm ko ci yar. Yar nag bu ñu koy wax, xale moo tax ñuy wax, xale bu ndaw wala sax nga ne waxambaane weesagul ba tey di jubbanti. Waaye mag moo xam ni mii dafa dem ba ay jikkoom sexen, nga xam ni jikko yii du yu ñuy soppeeti, ni ko waxkat ba di waxee ci arab, nee na yar gune moog yet ci xeer ñoo yem, yar mag nag moog bind ci ndox ñoo yem. Naka noonu jàng. Kon xale li nga yett ci moom mooy mujj, mag li nga def ci moom mën naa am du neex a saxal. Yar nag mi ngi commencé ci xale, nga xamal ko boppam, xam famille am, xam cosaanam, xam ay valeur am, xam jikko ya nga xam ni moom la ay baayam ak i maamam daan jikko woo. Xamal ko ngor, xamal ko jom, xamal ko fulla, yee ko ba mu ne jar yeewoo. Xamal ko diineem ji nga xam ni ji mooy genn wàllu dundam daanaka. Loolu tubaab di wax principe de base yi gën gaa tuuti, mooy lu mu gàtt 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 nga xamal ko lan moo ay farataam, mu mën koo jëfe. Lu ko mooy dangay am ëllëg benn mukallaf moo xam ne mi day am 30 at ba lu ëpp 30 at, nga bëgg koo tariloo faatee bu jub fa laqeeg naa si mu të ko, bu yàqee julli du ko mën a defar. Kon kooku éducation ba moo rate ca njàlbéen ga. Bu ko defee it nga def ko nit. Nit nag suñ ko waxee, ñaari façon nit ñoo am. Ñaari façon nit ñoo am. Su ma nee baatu nit, li muy tekki ñaari nit lay tekki. Benn nit bi mooy safaanu rabu àll. Benn nit bi mooy safaanu rabu àll. Nga fexe ba ku ko gis xam ne kii nit la, du rabu àll. Du mel na xar moo xam ni fu ko neex tuur ndox, fu ko neex dem wanag, bu ko neexee di sëy ci mbedd mi, fu ko neexee mu dem ba ca diggu sën ba mu tëdd fa, su ko neexee muy jël alal joo xam ne ji moomu ko. Kon war ngaa fexe ba moom mu bañ a yor jikkoy rabu àll. Beneen nit bi mooy koo xam ni kii safaanoo na ak ku xelam manqué, ndax ku gis ku xelam manqué kooku ñuy wax dof, danga naan kii du nit. Kon war ngaa fexe ba boo yar xale bi mu nuru nit ku ànd ak xelam, mooy nite. Lu ko mooy day nekk di jëf-jëfi rabu àll wala muy jëf-jëfi dof. Kon war ngaa farlu ci ñaar yooyu bu baax a baax. Jàngale yar nag am na ci benn boo xam ne bii bu siiw la, bu ñépp xam, muy Luqmaan ci soratu Luqmaan ci biir Alquran. Luqmaan moomu suñu boroom nettali nañu ay wax yu mu séq ak doomam.
Doom joo xam ne ji mu fassiruna yi bi ñuy wax ñu ci bare dañuy wax ne xale ba weesuwul 6 at, ñii ne 8 at, waaye lu mën a xew rek xaleel la woon. Mu naan wa is qaala Luqmaanu ya libnihi wa huwa yaizuhu ya bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, na nga fexe ba bul bokkaale sa borom, ndaxte kat bokkaale moom tooñ la goo xam ne gii gu rëy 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 rëy. Loolu kon bokk na ci li nga war a jàngal sa doom, fexe ba moom mu xam kan mooy boroomam, xam lan mooy daraja ji yell ci ñu jox ko suñu borom tabaraka wa taala. Feneen fa mi ngi naan ko yaa bunayya innaha in taku misqaala zar habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi lardi yaati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Am na feneen fu mu koy wax naan ko suñu sama doom, na la leer ne su fekkoon ne am na benn tomb boo xam ne bii dafa nekk ci tolloog lu tolloog tomb moutarde, maanaam xooxu moutarde boobu mu nekk ci biir aw doj wu dijj, wala mu nekk ci biir asamaan, wala mu ne ci biir suuf, nee na suñu borom dana ko indi bés penc ma, mooy jëf yi yépp danañu teew, benn du manqué, benn du manqué. Loolu faaw nga xamal ko sa doom ba bu màggee xam ni jëf yi benn niilul, muy bu baax muy buy safaan. Muy wax feneen nan ko yaa bunayya aqimi salaat wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka inna zalika min azmil umur. Mu naan ko sama doom, del julli, del taxawal julli. Kon yóbbaale na nag yeneen farata yépp yi nga xam ne fardul ayni la. Mu ne ko del santaane lu baax te di ko tere, waaye yamal bo boole ci di ko jëfe ak di bàyyi. Del jëfe lu baax, di tere, di bàyyi lu bon, del tere lu bon, di santaane lu baax. Nee na ko na ngay muñ tamit ci lépp loo xam ne lii lu la dal la. Nee na ko loolu mooy dëgg-dëgg jëf ji nga xam ne moo yell ci jëf ci mbir yi. Wala tusaxir xaddaka linnaasi. Nee na ko bul ñaawal sa kanam, bul bonal sa kanam ci nit ñi. Wala tamshi fil ardi maraha, bul dox ci kaw suuf di tiitaroo ka jaayoo ka puukarewu, ndaxte Yàlla day moom bëggul ku rëy, bëggul ku bew, bëggul ku fonk, ku teg boppam fu mu àggul. Mu ne ko waqsid fi mashika waxdud min sawtika, del teey di dox dox bu dal bu ànd ak teey. Waxuñu nag diit diital, waxuñu tamit nag di galaas galaas yi, déedéet. Da ngay dox dox bu dëgër, waaye na jekk nekk dox bu yiw bu rafet. Na nga teey ci sa làmmiñ, maanaam sa baat dee ko wàccee di wax waxin bu suufe. Waxuñu nag di ñiiñ ak di déeyante, déedéet. Da ngay wax waxu nit bu normal bu nit mën a dégg. Ndax na nag inna ankaral aswaati la sawtul xamir, baat bi nga xam ni moo gën a naqari ci baat yi mooy baatu mbaam. Kon yow war ngaa fexe ba sa kaddu wërta nuroo kadduy mbaam. Loolu bu ne Luqmaan moo ko doon wax ak doomam ja di ko ko jàngal. Loolu wayjur bu nekk war na la ci sa doom. Ñun nag wolof li ñu gën a baaxoo mooy bala ngaa mën a yar sa doom wala boog bala ngaa mën a wax ak moom mu def déli, def gilaawaali gu lëy, nga dugal ko ci sa biir néeg, commencé wax, fekk booba wax weesu na, wala nga koy dóor wala nga koy ngadd, fekk booba la ngay faj du fajoo noonu. Xale bu nekk da nga ko war a yar ci ay jikko, di comporté wu muy gis. Loolu mooy tax mu mën a roy jikko yoo xam ne yii su ëllëgee su ko màggaalee fu mu mën a dem mën faa nekk. Waaye jàpp sa doom nag di ko jàngal ay fecc, ay taasu, ay waxi caaxaan ak i mbóosóor, ñàkk ko yar ci teey, ñàkk ko yar ci yaru, fonk ay magam, fonk ay kilifaam, fonk ay moroomi baayam ak moroomi ndeyam. Loolu ku dugg ci internet bi xam ni gën gaa bari ci gune yi ci réew mi ak mag ñi kenn yaratu leen ci loolu. Loolu nag képp koo xam ni ki yara ngi ko sa doom, bës a ngi ci bës yi moos. Ndax nee naa la yar tamit ñaari baat la. Benn bi mooy def ci nit ki ay jikko, waaye beneen baatu yar bi mooy karawaas gu ñu yor. Soo ko yarul nag dana mës a mos ab yar. Boo yarul sa doom, bës a ngi ci bës yi dana mosub yar. Mos yar ba mooy buur dana ko yar wala mbedd mi yar ko. Te it nag fee ñu jëm ëllëg danga ko fa tooñ tooñ goo xam ne gii du kenn du xam fu tooñ ngay yem. Ndax nag su fekkee ne tey jii Defoo ci moom jikko yi, bés bu dajeeg suñu boroom, bu ko laajee du amu lay. Doom kenn du ko teg ci bakkan, ci sa kaw bakkan, ci sa ginnaaw loxo nga koy teg. Doom kenn du ko teg ci sa bakkan, ci sa ginnaaw loxo nga koy teg. Yemale am ko ak ñàkk ko. Ndax nag am doom ju bon, bañoon a am doom ju bon, bañoon a am doom a ko gën. Am doom mu doon sa nattu, sa mbugal, bañoon a am doom a ko gën. Am doom mu jaar ci yoon woo xam ne wii du wa gën, bañoo am doom a ko gën, ndax au moins nga mën a noppalu ci àddina. Kon nag bokk yi, nañu farlu ci njaboot gi bu baax, di gën di yar, di gën di jubbanti, di leen woo, di waxtaan ak ñoom ci biir néeg yi, di leen xamal li jekk ak li jekkul, li jaadu ak li jaaduwul, jàngal leen diiney lislaam, def ci ñoom jikkoy gor ak jikkoy jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.